خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ñoo ngi nuyuwaat mbokki jullit yépp, di nuyuwaat mbokki taalibe yi, di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wu màgg wi. Ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom la ñu baaxoo indi ci waxtu wi, muy fàttali mbokk yi lan mooy faratay koor ak sunnay koor. Faratay koor ñaar la. Bi ci jiitu mooy nga am yéene ju sell, fas yéene woor weeru koor wi. Waxtu wala ngànt dabe ba nga xam ne sa koor dog na, boo balaa ngay duggaat ci koor gi da ngay amee yéene ju sell, yéene waat wooraat li des ci koor gi. Boobu mooy première farata bi. Ñaareelu farata bi mooy nga bàyyi lekk ak naan ci biir bëccëgu weeru koor wi ak lépp lu leen mën a wecce, muy ñaar. Sunna yi ñett la. Bi ci jiitu mooy ngay yéex a xëdd, mooy bu ñu demee bay bëgg a salaatu, nga xam ne suñu diggante ak salaatu des na lu mat 5 minute. Tey teel a dog it bu nga xamee ne suñu diggante ak timis des na lu mu néew néew 3 minute wala 5. Boo demee ba nga xam ne daal jant bi dugg na ba jeex, benn jeexit ci jant bi desatul ci asamaan si. Ñetteel ba mooy bàyyi bépp wax bu amul njariñ wala jëf wala xool. Loolu tamit bokk na ci ñetteelu sunnay koor. Koor nag lu bari ay ngëneel la. Bépp jullit war na yokk ay jaamu Yàlla ak i nawaafilam ci biir weeru koor wi, ci guddi gi ak ci bëccëg gi, ndax waxtu wu muy génn ci biir weeru koor wi ay cëram man caa làgge ba mu mën a sax ca looloo. Kon ñu ñëw ci suñu juróom ñaareelu buntu ci suñu téere bi ñuy wax Yoonu Ngëm. Tey nag ñu bëgg a ñëw ci bunt bi nga xam ne mooy bunt bi ci gën a gudd, muy nan la ñuy gëmee bis pénc ba, maanaam nan la ñuy gëmee bis bu mujj ba. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Bismillah. Mu jàll nag wax ni ñuy gëmee bis bu mujj ba. Nee na da ngay gëm ne Yàlla wax na ko ci Alxuraan, ba tey hadis tudd na ko ba tàyyi, te faaw nag mu ñëw faaw nag mu ñëw. Bis penc ma nag dañu koy def ñaar, bu ndaw ak bu mag. Bu ndaw bi mooy li tàmbalee ci dee ak laaj ma ca bàmmeel ak la cay xew ca bàmmeel ba ak xeeti mbugal ya ak mbaa xeeti xéewal ya. Moom daal dañu koy ba muy daal dunduk barsàq ga, muy dunduk barsàq googee dañu koy tuddee bis penc bu ndaw ba. Bu mag ba nag mi ngi tàmbalee ci bu Yàlla walee buftu ba waluk ñaareel ba, mbindeef yépp dekki, mu taxawal leen ci benn pàkk, atte seeni mbir. Ñiy dem àjjana dem àjjana, ñiy dem ca safaan ba it dem ca. La dale ca ndigal loolee ba pénc may tas, loolee moo tudd bis pénc bu mag ba. Mbiri bis pénc ma nag daa bokk ci xeeti kumpa, doonul lu ñu mën a làmb daj ko mbaa lu ñu mën a xool gis ko. Kon lépp lu ci Alxuraan wax mbaa hadis rekk, mbaa hadis wax ko, lu ñu ca war a gëm la, jàpp ne noonee lay amee. Alxuraan nag da caa wax mbir yu baree bari, hadis it noonu. Sëriñ bi nag tàmbalee wax mbir yooya benn par benn, tàmbalee ci li ñuy wax wisaaroo gi. Wisaaroo googee mooy bu nit ñi bu ñuy door a dekki, kenn ku ne génn ci bàmmeelam, dañuy tasaaroo mel ni ay njéeréel. Bu fekkee masoon nga fekke atum njéeréel ya, na njéeréel ya meloon, na njéeréel ya meloon gëlëm, duñu xam fu ñuy jëm, ñu leen di wagg-waggal. Noonu la Alxuraan ne bu nit ñi di doora dekki noonu la ñuy mel. Moom la Alxuraan di wax ne yaxrujuuna minal lajdaasi ka annahum jaraadum muntashir.
Loolu mooy dekki gaag tasaaroo ga. Jiital ga ñu leen di jiital nag jëme leen fa ñuy péncoo moo tudd pàkk ba ñuy wax alxasru. Bu ñu àggee nag ca pàkk ba ñuy daje, bari na lool ay mbir yu fay xew, rawante na woo gi Yàllay woo kenn ku ne, wéetoog moom, wàqanteeg moom, ba kenn ku ne defe ne moom rekk la Yàlla sàkkoon, sàkkutoon kaneen. Rawante na itam palaas bi nga xam ne, rawante na it balaas bi nga xam ne ci la ñuy peesee jëfi jaam bu ne, te balaas ba ñu ne dafa xareñ lool lool, du bàyyi dara dara, ak lu mu tuuti tuuti, lu toll ni sax feppu bakken, mbaa nga ne lu toll ni feppu sunguf sax du ko wàcci, moo xam ci lu baax, moo xam ci ab safaan la. Ku ñu peese jëfam yu baax mu ëpp ab safaanam, mu daldi texe. Koo xam ne jëfi safaanam mooy moo ëpp jëfam yu baax, koo xam ne jëfi safaanam mooy jëfam yu baaxut dafa ëpp, mu daldi bokk ca ñañuy dem ca safaan ba, bu ko Yàlla baaxewaatul dabaatal ko ci mbaaxam ak yërmandeem. Balaas boobu nag Alxuraan tudd na ko ba tàyyi, mu mel ni Alxuraan mi ngi ñuy wax ne: fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu haawiya, wa ma adreka ma hiya naarun xaamiya. Ak ba mu ne: wa nad'u almawazina alqista li yawmi alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaalu xabbatin min xardalin natayna biha wa kafe bina asibin. Soxna Aysa, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, dafa laajoon ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: ndax bis boobee soppe dana fa fàttaliku soppeem mel ni yonante bu baax bi ak ñeneen ñu baax ñi fàttaliku seeni ñoñ ak seeni soppe yayoon? Mu ne ko waaw, waaye nag am na ñetti tolluwaay yoo xam ne kenn du fa tal kenn kenn, nafsi rek, sama bopp, sama bopp rek rek lay tal. Benn ba mooy bu ñu tegee balaas ba di peese jëfi jaam bi, te jaam ba xamagul baxan lu baaxam mooy ëpp walla jëfi safaanam. Ñaareel ba, bu téere yi di wadd, kenn ku ne war a jot téereb jëfam, te it ca na muy jotee téereb jëfam rekk lay xamee fa mu jëm. Bu ñu ko jotee ci wetuk ndeyjoor, xam ne day texe, mbaa bu ko jotee ci wetuk càmmooñam, xam ne ca safaan ba la jëm. Ñetteel ba mooy bu sawara tàllalee ak doxam ba yuqamtiku, moom sawara mel ni kuy bëgg a wann waa pénc ma. Sëriñ bi jàll nag teg ca tudd jéggi siraat. Siraat, ni ñu ko waxee, dañu ne moo gën a sew aw ab kawar, gën a ñaw jaasi. Te it kenn ku ne na ngëmam tollu ak jëfam yu yiw, noona la cay gaawee mbaa mu yeexee ca. Am ñuy gaaw lool mel ni ak melxat gu ne ray daldi ne mes, am ñu cay gaaw ba mel ni ngelaw, am ñu cay yeex lool lool ba am sax ñuy far daanu ca suufu siraat, te fekk siraat ñi ngi ko gàll ci kaw sawara, mu far doon seen kër. Mu teg ca wax al kawsar, muy naanuk teraanga googe nga xam ne Yàllaa ko jagleel ngën ngi mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mook aw xeetam. Ñu ne ku ci naan du marati mukk mukk. Ñu ne nag ñaara cay taxa naan: gëm gu wér ak dëggal te saxoon ci sunna. Ku weddi woon mbaa mu nekkoon ci biddaa, bu dekkee bu dikkee bëgg a naan, dañu koy dàq. Mu teg ca ajana ak sawara. Ajana kërug teraanga la goo xam ne la fa nekk ci xéewal Yu mag a mag, Yàlla rek a xam na mu toll ak ñoñam. Sawara it di kërug tiis goo xam ne la fa Yàlla def ci ay tiis ak i mettit, Yàlla rek a xam moom it ak ña ca jëm. Mu teg ca li ñuy wax rammu, te mooy tinu. Daa am ñaari rammu, mbaa nga ne daa am ñaari tinu goo xam ne Yàlla da koo jagleel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ñu koy tudde ashafaatul kubra, te mooy bu taxawaay ba yàggee lool ba mujj daal nit ñi moom daanaka ku leen jiitaloon sax yóbbu leen sawar it moo leen gënal tanel leen taxaw rekk nag di wéy. Jaaxle gi day tax ñu àgg ci seen maam Aadama alayhi salaam, ne ko ñaanal sunu borom mu tinu ñu àtte ñu, ku ne jëm fa muy jëm. Aadama joxe ngànt, yabal leen ci Nuux alayhi salaam, ñu dem ci Nuux sàkku ci moom loolo, moom it mu joxe ngànt, yabal leen ci Ibrahima alayhi salaam, ñu dem ci Ibrahima, moom it mu joxe ngànt, yabal leen ci Isa alayhi salaam, ñu dem ci Isa, Isa joxe ngànt, yabal leen ci yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonante bi nag moom la Yàllay may jagleel ko mu tinu waa pénc mi yépp, Yàlla tin leen, àtte leen, ñu ne jëm fa ñuy jëm. Loola moom la ñuy wax ràmm mu mag ma, ñu jagleel ko ngën gi mbindéef. Beneen xeetu ràmm bi, mbaa nga ne beneen xeetu tinu bi ba ci des, Yàlla may na ko yonante yi ci des, may na ko it yeneen gaay yu baax yi yu baree bari, ku ne am la mu la ca cërale. Sëriñ bi delluwaat waxaat li ñuy wax xisaab ju metti ji Yàlla xisaab jaam yi bu ëllëgee. Mu tudd ñetti baati arab yoo xam ne bu ko arab yi waxee rek dañu caa jublu lu tuutee tuuti, muy li ñuy wax naqiir ak fatiil ak xitmiir. Képp tànnarma bi boo xoolee kaw ga, xóot xóot ba, xóot xóot boobee, xóot xóot soosee ca kaw dafa tuuti lool, moo tudd naqiir. Fatil nag day nuru as wëñ, ca ron kepp tànnarma ba lay nekk. Xitmiir mooy der wu weex wa, der wu weex wa. Mu ne lu waay def ci lu baax mbaab safaan, lu mu tuuti tuuti ba tol noonu, du tax ñu xeeb ko, daañu ko topp fay ko ko. Mel ni li Alxuraan wax ne ku jëf aw yiiw lu tol ni sànqaleeñ, danañu ko gis ñu fay ko ko. Ku jëf lu tol ni sànqaleeñ cib safaanit muy ku jëf lu tol ni sànqaleeñ cib safaanit muy lu baax it, danañu ko gis ñu fay ko ko. Fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala zarratin charran yara. Mu ne it maanu teg Yàlla àgg na ci lu mu sàkkoon ci àdduna, mu amee béjjën daan daane, daan daan moroomam ma amuti béjjën. Yàlla dana dindi béjjën ya, dana dindi béjjën yi ka amooni béjjën, saxal ko, saxal béjjën ya ka amutooni béjjën, ndax mu mën a fayu ci moom. Loola nag bu ko Yàlla defee ci diggante bàyyi may yi nga xam ne amuñu woon xel, rawante na kon diggante nit ak jinne ñi nga xam ne amoon nañu xel, waroon a maanu ci seen diggante. Mu ne moom nag mi ngi dellu di sant Yàlla, ndax Yàlla da ko baaxe xisaab ko ba àggal, amatul dara lu ñuy seet ci moom bu ëllëgee. Léppam daal yiw la, ngërëm la Yàlla. Léppam daal yiw la, ngërëm la Yàlla, laneen raxu ca. Moom lay wax ne sakartuhu ala firaqi al hisaab wa jahlihi kulliyati xayra ixtisaab. Looloo taxoon mu ne borom Daaru Muxti waxal taaliba yépp ne leen aaye naa kenn di ma yët alal lu mu tuuti tuuti te fekk Mu fay te fekkul mu fay ay borom ak i àqam yépp yépp. Ndax man xisaab naa sama bopp ba àggal, te Yàlla it xisaab na ma ba àggal, te bëgguma ëllëg Yàllay xisaab kenn kenn te sama jëmm ji tax. Lii la waxoon ca bataaxal ba. Bataaxal ba moo nekk nii, mu ne: summa inni amuruka bi anna tuallima annaasa anni nahaytu ala an yaatiyani ahadun bi shay'in min almaali wa alayhi daynun li anni xaasabtu nafsi wa nawaytu an la akuna sababan lil xisaabi ahadin aw bi dayqihi fantabih wa nabihi wasalaamu ala man ittaba al huda. Looloo tax taalibe bu ne day war a jéem di sellal aw wutiinam, di sellal aw aminam, tey moytu amin wu aay. Fu mu toll it di farlu lool lool ci bañ a ameel kenn kenn bor. Su demee nag ba munta ñàkk ameel bor, mu xam ne ñàkk pexe pexe la, mu door a leb. Te bu lebee itam mu taxaw temm ci fay, ndax bor dafa diis lool lool, ba ñu wax ne ku doon jihaad ci yoonu Yàlla ba ñu rey ko, ba Yàlla gërëm ko, ba war koo yóbbu àjjana itam, bu fekkee mu amee woon bor, faaw mu fay bor ba door a dugg àjjana. Gannaaw nag bu fayee bor yi ak àq yi ba ameelatul kenn kenn dara, ameelatul kenn dara lu ñu ko mën a toppee bu ëllëgee, kon lu mu mën a jëmale ci sëriñ bi rekk jërul naw, jërul yéem, ndax sëriñ bi Yàlla rekk a ko tax di nangu, nawul junni, xeebul dërëm. Ni ñu ko baaxoo nettali ne Cheikh Ibrahima Fall andi woon na ab junni, am ko bàyyi ko, am ko bayoon, amul ca mbay ma lu dul benn dërëm, andil ko. Ñu tasee fa sëriñ ba, sëriñ bi ne leen: dërëm bii junni bii lay wecca, ndax ki joxe dërëm bii yéene woon naa am junni bii, te man lu ma waay yéene rekk lañu lay fay. Kon loolu moo nekkoon ni ñuy gëmee bis penc ba. Kon benn bunta ñuy dese, muy bu subaa nag ñu jàll ñëw ci nan la ñuy gëmee ab dogal. Ki leen doon defal li di seen mbokkum taalibe Abdou Khoudoss Sylla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.